Jour boobu la jëkkër ji ñëw. Léegi ba mu ñëwee, mu fekk ko ci hôpital bi. Mu ñëw, imaginer sa jabar am doom, nga ñëw fekk ko ci hôpital bi, nga ni ko yow da ngay sekk ak moom ci biir hôpital bi. Wër na Yàlla, mu ne day sekk ak moom ci biir hôpital bi comme si ay gént la daal. Kooku ni ko: yow wér nga, yow sa jabar am doom, léegi nga ñëw ne da ngay sekk ak moom. Mu ne ko: nangu la nga sekk ak man wala balaa ngaa ñàkk sa doom. Ndekete yow xale bu góor bi moom daa bëgg a sekk ak moom pour jël après ndox bu ñuy génnee, pour mu jël ko yóbbu ko, wala ñu perte seen doom ñoom ñaar. Yaa ngi comprendre?
Te kaa bi doo ko zirik kon.
Léegi nag après 3 jours lañ ci teg, bébé bi gaañu.
Neen du ko zirik.
Sama xarit bi mel na ko amee dépression daal. Léegi après instant bi dañ kaa yóbbu ci benn sëriñ, ñu ne que ki mu doon sëyal du nit daal, comme genre daa am lu mu soxla woon ci moom rek daal di dem. Léegi nag dama bëgg maa ngi si maa ngi ñëw dégg sànq.
Waa.
Mooy ki ma la doon wax sànq, moo dem ba am 35 ans te amul jëkkër.
Kala?
Maa la doon woo sànq, naa la sama benn copine.
Waa.
Mu dem ba âgé, amul jëkkër, famille bi, waa koñ bi yëpp, ku nekk topp ko naan ko da ngaa war a am jëkkër, genre yooyu.
Waa.
Léegi nag maag moom ñu àndoon génn, mu taseeg benn borom oto daal di gaare, comme si ne dakaa nopp. Ñuy waxtaan ñoom ñaar, mu jël numéro am, ñuy waxtaan ba mu doxaan ko, mu ñëw wax ma ko, man ko bul ci dugg ndax kii xamoo ko, xamoo moom mooy kan, balaa nga cee dugg seetal ba xam moom mooy kan ba pare. Mu ne comme si ak pression bu ko seen famille teg, mu ne day dem sëyi. Après mu daal di dem, daal di sëyi, nekk ak xale bu góor bi. Au début baaxoon na daal ndax mi ngi ko doon toppatoo, di ko defal lépp. Mais ba mu demee ba mu xam ni jabar ji dafa ëmb, dafa disparaître, kenn déggatu ko. Allo?
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Léegi kenn déggatu ko, mu toog déggatu ko. Man ko tey nga tas sa sëy bi ndax yow yaa ngi sëy nit koo xamante ne léegi nga am doom te gisagoo ko. Mu ne garaawul, ba tey day sëy rek ndax lu mu xaar dafa yàgg. Mën naa toog moom. Jour bu muy am doom, jour bu mu accouché, jour boobu la jëkkër ji ñëw. Léegi ba mu ñëwee, mu fekk ko ci hôpital bi. Mu ñëw, imaginer sa jabar am doom, nga ñëw fekk ko ci hôpital bi, nga ni ko yow da ngay sekk ak moom ci biir hôpital bi. Wër na Yàlla, mu ne day sekk ak moom ci biir hôpital bi comme si ay gént la daal. Kooku ni ko: yow wér nga, yow sa jabar am doom, léegi nga ñëw ne da ngay sekk ak moom. Mu ne ko nangu la nga sekk ak man wala balaa ngaa ñàkk sa doom. Ndekete yow xale bu góor bi moom daa bëgg a sekk ak moom pour jël après ndox bu ñuy génnee, pour mu jël ko yóbbu ko, wala ñu perte seen doom ñoom ñaar. Yaa ngi comprendre?
Te kaa bi doo ko zirik kon.
Léegi nag après 3 jours lañ ci teg, bébé bi gaañu.
Neen du ko zirik.
Sama xarit bi mel na ko amee dépression daal. Léegi après instant bi dañ kaa yóbbu ci benn sëriñ, ñu ne que ki mu doon sëyal du nit daal, comme genre daa am lu mu soxla woon ci moom rek daal di dem. Léegi nag dama bëgg.
Maa ngi bés guddi jot saawaay, xam naa rek yaram bi tàng, mu naan maa non, yow yambar nga parce que ni nga tëddee nii waroo ko woon tëddee genre. Ma ne ko lu tax nga wax lool? Mu ne ma parce que ni nga tëddee ku yambar moo koy tëddee. Ma ne ko da nga bëgg a xam yambar laa du ma yambar? Ma ne ko tôt ou tard di nga si xam dara. Mu ne genre léegi laa bëgg nga war ma ko parce que instant bi dama am envie xam sa degré fan la toll, parce que man bëgguma toog takk jigéen boo xam ne xaw ma ay affaire am ndax mun na ci man dara ou genre. Ma ne ko léegi loo bëgg pour ñu action wala? Mu ne ma waawoo. Fii man ak yow ñoo fi nekk. Ma ne ko da ngay bàyyi ba takk. Yow munoo ne saa bu ma la ñaanee xaalis nga damm sa génn bi toog ci na yoroo, léegi nga bëgg ñëw nga ne man naa la jox nga soos, yow foo toj kenn cas. Parce que man dama amoon benn copain boo xam ne nekkul woon Sénégal.
Xarit, doo bàyyi li ngay def noonu, nga fay sa ventilo, nga dindi haut-parleur bi, nga kaa ba pare.
New York la nekkoon. Mais à la fin dafa ñëw Sénégal. Après tabaski bi ci la ñëw Sénégal, mais avant tout moom d'habitude su ma ko woowaan, comme su ma amaan problème mu xaalis et tout, dama ko daan woo téléphone et tout, du ko ñaan.
Ok.
Mais à tout le temps su ma ko ñaanee daf may xamal ne genre dëkk bi neexul et tout. Première fois dafa waxoon ne naa dem seet ji benn grande sœur am pour mu xam ma et tout, comprendre nga. Léegi ma ne ko dama bëggoon tuuti nga jox ma, may ma benn soutien. Mu ne non, est-ce que doo dem ba après fin du mois ma remboursé et tout? Ma ne ko garaawul. Léegi ma dem xool samay tissu, après ma dem yóbbuwaat. Xam nga tamit mënoo dem noonu ay loxoy kese noonu.
Dëgg la.
Tu vois.
Léegi ma ne peut-être comme def naa effort ba dem noonu, peut-être fin du mois au moins, même bu remboursé wul lépp, dina ma jox tuuti. Mais fin du mois jot, ma gis waxu ci. Après man a garaaw naa bàyyi mu seet. Korité jot, ma waxaat ko ni ko dama bëggoon benn tenue, mais dama bëggoon nga fayal ma ñëw et tout.
Collé, waxuma loolu de, balaa ñuy continuer, baal ma foofu, balaa may fàtte question bi, ñaata tissu nga joxe foofu noonu?
Trois tissus laa ko jox.
Tissu yi ay lan la noonu?
Benn Getzner laa ko jox ak lafia ak benn brodé, val brodé bu simple nii rek.
Ok, waa continuer.
Léegi korité jot, ma ñaan ko, mu ne ma Jean, man jotaguma sama salaire et tout. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma woy. Ma bàyyi mu sedd. Tabaski tamit même chose, ma ñaan ko, mu ne ma instant bi comme man damay préparer ñëw Sénégal te dafa am lu ma war su ma ñëwee, genre si yow xaaral ma ñëw. Ma ne ko garaawul, c'est la dernière fois nag yow nga xam man sama problème man ci yow dootuma am problème mu xaalis boo wax la ko, parce que troisième fois, parce que dañ ne yoonu Yàlla ñett la te bii mooy trois fois. Yow soo ne da nga ma bëgg tamit da ngay fen. Kooku ñëw Sénégal, léegi mu invité ma restaurant, ñu dem restaurant et tout, ñu bokk reer genre. Ba léegi gisuma mu jox ma benn cadeau na ma sa cadeau la. Nit ki mënoo ne da nga ko bëgg nga jógee vacances ñëw ngeen dem restaurant, ba léegi nga yëkkati benn cadeau nga jox ko, mais non, defu ko. Après ma commencé di jàngat, ma ne kii ku mu foye lay woon, mais kii bëggeel bu sincère bi mu woote nekkul ci moom. Léegi mu ne daf may invité lune de miel, après fay daf may invité Île du Saloum pour ñu dem ñu ñaar foofu, ñu passe benn week-end, comme ça ñu teg suñu projet nan la ñuy def ba mu réussir avant muy dellu. Xam nga li ma la wax?
Bu baax.
Ma ne ko garaawul, amul problème, mun nañ dem. Mais man xam naa ne bi muy dem pour tëddee ma moo ko tax a jóg, parce que dafa yaakaar ne benn con la ko sekkal. Xam naa ne tamit suñu gontee dem, bu ñu xëy ñëw te Île du Saloum mosuma fa dem, su ma demee xëy ñëw du ma arrangé. Ma ne ko nañ xëy dem. Xam na balaa mu maa xëy na ma nañ ñibbi, man dinaa profité ci journée bi. Maa ngi bés guddi jot, saawaay xam naa rek yaram bi tàng, mu naan maa non yow yambar nga, parce que ni nga tëddee nii waroo ko woon tëddee instant. Ma ne ko lu tax nga wax lool? Mu ne ma parce que ni nga tëddee ku yambar moo koy tëddee. Ma ne ko da nga bëgg a xam yambar laa du ma yambar? Ma ne ko tôt ou tard di nga si xam dara. Mu ne genre léegi laa bëgg nga war ma ko, parce que instant bi dama am envie xam sa degré fa la toll, parce que man bëgguma toog takk jigéen boo xam ne xaw ma ay affaire am, ndax mun na ci man dara au genre. Ma ne ko léegi loo bëgg pour ñu action wala? Mu ne ma waawoo. Fii man ak yow ñoo fi nekk. Ma ne ko da ngay bàyyi ba takk. Yow munoo ne saa bu ma la ñaanee xaalis nga damm sa génn bi toog ci na yoroo. Léegi nga bëgg ñëw nga ne man naa la jox nga soos. Yow foo toj? Bu perte ñëwee benn yoon laa perte suñu relation bi, du ma perte waat. Mooy tissu yi ma jël jox sa grande sœur. Mais beneen yoon munu pertement munul am ci man. Sama taat yi boo ko bëggee ñam da ngay génne xaalis bu cher parce que jigéen laa, mais man munoo maa sëppee noonu ci gratuit. Bu dee moo tax nga indi ma weekend nag fii pour soos ma, yaa ngi nax sa bopp. Bu la neexee mun nañ xëy tàllalaat delluwaat, parce que man yooyu yëngalu ma.
Waaw.
Léegi yaayam woo ma téléphone ne ma ku góor ki de jot na maa expliquer li mu jot a dund ak yow yëpp, parce que nee na yow alal nga ko toppee. Mais moom man sama doom du takk koo xam ne alal la ko toppee. Yéen jigéen ñi nii ngeen di def ay sëyu intérêt moo leen yëkkati genre. Ma ne ko sa doom moo la wax loolu. Ma ne ko sa doom daf ma yóbbu ba Île du Saloum bëgg ma tëddee, ma bañ. Looloo tax carrément mu ne mu ñëw di la kalaame ak yow.
Yéen waanewu leen naan tissu bi, yéen a jënd tissu bi, du ngeen bàyyi kaa jàmbur ngeen, yéen da ngeen diis te yéen woo leen sama waa tim.
Bëgg mu fréquenté ak xale boo xam ne amul éducation, dugg na fi génn. Ma ne ko waaye heureusement man sa doom, yow sa doom du bëggoo mu fréquenté ak xale boo xam ne amul yar, wante man sama yaay jurul doom boo xam ne day fréquenté ak góor boo xamante ne ni tàlliwul teg si bëgg di fu mu toll di fooyu jigéen. Man donte ka xale laa de, mais sama mémoire day dox, cerveau bi day dox. Neel sa doom bu dee dafa yàgg foog fii du fii, bii du yooyu, bii di nga ko foyee, bii balaa ngaa fo da ngay joxe lu seer soo ko foog. Waxal sa doom loolu. Te ba pare yow boo nekkoon yaay ba responsable nii nga def doo ko def, parce que doo ma woo ba pare yow di ma xas uuf sa doom. Da ngay woo sa doom nga yedd ko pour que bu dee dafa bëgg mu takk rek te Yàlla tax, mais pas sa doom bëgg a fooyee doomu jàmbur nga ko siy jàppale.
Ah Collé, Collé de man Collé li ma jaaxal, Collé ñaataat nga am?
Man 18 ans.
Waaw, loolu la, li nga def ni dafa tolloog sa âge. Déjà je te félicite parce que fin bi li ma neex mooy, merci beaucoup Sénégal, li ma neex mooy joxe woo sëlale, joxe woo sa bopp.
Non, jamais.
Ça va? Ouais, ça va. Joxe woo sa bopp, loolu neex na ma, mais waa tim bi yëpp li ñuy kaas mooy tissu yi nga joxe. Oui ma.
Oui.
Collé, man yéen waane gi ci yéen laa mënul xam. Góor takkagu la wala newaguñu, ñu ngi am projet takk. Yow nga jënd say, jël say suukaru koor, merci Sénégal, say suukaru koor, Say naka, say xàpp gélém, say yeelu muus, say lexu golo, daal di jël di tibbalaateeg, di jënd ay tissus yu cher, di dem di joxe yooyu noonu. Te yéen projet mariage sax amagul projet. Rawatina nag nga jël xaalis boo xam ne góor joxu la ko. Góor joxu la xaalis, nga jël sa propre. Man góor bu ma jëlee sama 1 franc di ko jox ji sa famille, génn laa la wax de. Ci sëy bi moom mën naa koo def, loolu du kaa. Sama jëkkër di ma jox loolu ak lool, ma jël ci sama salaire dem, loolu du kaa. Mais sama jëkkër joxoo ma duuligat, defoo ci man dara, wala sama copain joxoo ma duuligat, lu ma def man maa ko amal sama bopp. Yow bu ma la nee lii nga def, damay dem seeti say sa yow sax moom sax bul fàtte ne moom moo la ne nga dem seeti grande sœur am bi, n'est-ce pas? Du ñàkk ne grande sœur am bi dafa amoon xew, lii du dëgg. Du ñàkk ne bu ñu xoolee ba ci biir grande sœur am bi dafa amoon xew. Léegi mu ñaan magam boobu noonu, mooy frère am boobu, doomaraam jooju, mu ñaan ko may ma ma jënd kii, mu ne ko xaaral ma yóbbante la sama gel bi. Waaye yooyu dañ góor ñi dañ koy def, ay doomaraam lañ.
Non, non, ñoom nekkuñu famille bu pauvre, franchement ñoom dañoo riche, nekkul ne ay problème mu tissu da ko amoon wala genre, non, ñoom nekkuñu genre.
Kon moom riche, seen riche famille fu mu ko jaar moom doomaraam ji? Parce que joxul lekkoo ci naanoo ci.
Waaye léegi nag bi ma calculer loolu, man moo tax ma xam ne kii bu doon ne ñàkk la, man mun naa accepter ne peut-être bëgg na ma mais dafa yorul, garaawul. Mais nit ki munoo yor ba pare te ki nga nekkal saa bu la ñaanee nga bañ, kooku bu ne la bëgg na la, yow bu dee ku nite nga wax war ngaa xam ne ki day fen. Teg si mu ñëw yóbbu la ba Île du Saloum ba pare fay fa lu cher.
Kolle, Kolle, kii nag ñàkk laa teg place nag munul weesu lii. Kolle nekk ci famille bu riche, jóge ba France, du tàngal mante bu mu la andil ne la France laa ko jënde, rien du tout.
Rien du tout.
Rien du tout. Ba pare yow yaa tëxët nag topp ko ba Île du Saloum, Kolle. Pardon. Pour rek ne ko fii doo fi soos, doo fi li. Ah Kolle, ah wuy ma beneen yoon bul dem.
Non, may besi avant boobu fekk dafa amoon tamit koo xam ne maa ngi doon déggante ak moom, mais kooku dafa sincère franchement. Mais man dama jàppoon ne kee laa gën a bëgg, donte que kii tamit dafa yor macha Allah, mais man dama dem ba benn instant ma ne xaaral ma topp sama xol.
Kolle, kan nga gën a bëgg, Naye Mbaye?
Non, mooy ki nekk New York, kooku laa gën a bëgg. Mais à la fin waaj tamit bi ma demee moom itam ba xam ne fee perte naa, ma retourné si moom. Waaj tamit ma moom itam daf ma trahi, dafa fayu. Parce que li ñu naan góor bu bëggee fayu day fay, dafa fayu, dafa bàyyi ba ma ñëwaat pour installer, moom tamit mu xëy takk. Léegi ñu tase sama doomu bàjjen la.
Dafa bëgg, boo bëggee yëpp dof yi ngay def. Kolle, léegi koo nekkal ni?
Non, instant bi moom dama rin leem sama ron ba mu sama geen ba mu rox ma toog jàpp si.
Non, bul toog, bul lem sa geen Kolle. Bu ndox jeexul, bu naka lañ wax, lan lañ wax?
Waaw.
Eh, bàyyi bàyyi foofu balaa may rey sama bopp. Olof boobu tey moom je sais pas ba xam sama mémoire bi dañ maa liggéey wala je sais pas. Bu ndox tuuroo an bàq ci des, te ñun duñu an bàq, dañuy dem rootiwaat, Kolle.
Bon que wax fii nii que parents yi nañu bàyyi seen doom yi li ngeen koy def, ndax kooku pression bi ñu ko teg moo tax mu dem dugg ci xamante ni xamul sax ki muy sëyal. Ba tey lii yëpp dal ko ci.
Dëgg la.
Instant bi mu ngi nii àndul ak xelam. Kenn xamul instant bi dañ kaa internet si beneen hôpital fii.
Ok.
Lépp parent am pression yi ñu ko tegoon moo ko yóbbee lii lépp.
Dëgg la.
Billaay, ma bëggoon nag parents yi xool li ñuy def. Nit bu amul jëkkër ba heure boobu su comprendre ko, xamuñu lan moo tax amul jëkkër, waaye ñu teg ko pression ba mu dugg ci nit koo xam ne kenn xamul nit la, kenn xamul lu mu doon. Depuis doom ji gaañu ba tey boobu la ko gëj a teg bët, ba tey kenn xamul fu waa ji nekk.
Kon yéen da ngeen jàpp ne waa ji jinne la?
Ah, dañ kaa yóbbu ci benn sëriñ de, loolu la wax, nee na ku mu doon sëyal du nit.
Massa. Ah.
Ndax gisoo lu mu ko proposé ci hôpital bi mu bañ.
Ah, man kay foofu rek moo ma jaaxal ci cas bi.
Bébé bi gaañu.
Te moom ba mu duggee di moom hôpital la public la wala privé?
Clinique la.
Ci clinique. Ba mu kiiwee.
Ñëw fekk ko fa.
Ah, man jiw Tijaan ba mu jógee ci hôpital bi, xaw ma ba mu jógee accoucher ci table bi, ci néeg bi mu kii, moom kat moo ko prévenir ne jabar ji accouché na?
Kenn xamul ba tey, ñoom dañoo xëy rek gis ko jour ba mu amee doom lañ ko gis. Loolu tamit jaaxal na nit ñi, ndax ba mu ëmbee la ko gëj a gis, ba jour ba mu accouché, jour boobu la ñëw.
My bestie daal, man dama nekk di génn ak sama xarit jëkkëram.
Sa jëkkëru xarit, waa. Waaw.
Moom laa nekk di génn.
Waa, léegi?
Ah, ma ne woon xaaral ma woo ma laaj la.
Waa, li loolu loo ma ciy laaj?
My bestie, duma la laaj say conseil.
Waa, lan nga bëgg ma conseiller la ci lii, ma chérie? Lan nga bëgg ma wax la ci lii?
Dama jaaxle.
Lan moo la jaaxal?
Si li may nekk.
Waa, li nga nekk, lu ci nekk, ma chérie?
C'est pas grave.
Je sais pas ndax c'est grave ou pas, je te retourne la question, ma chérie.
Si genre jëkkëram, avant que ñoom ñaar ñu marié, dañ doon génn, man ak moom.
Léegi lan moo tax mu ne la fi ñuq comme yàq bu forox dem takk sa xarit?
Maa ngi dégg ay maraboutage yu kenn xamul.
Ah, looloo tax yow tamit nga ne doo bàyyi, tu lâches pas le chien daal. Yow dañ laa ne sa copine moo ko marabouté.
À maintes reprises wax nañ ma loolu.
Ñu ne la sa copine kii kay neexul nag, sa copine moo ko marabouté, yow nga ne ah, comme may bestie moo liggéey sama jëkkër te may bestie sama copine la, xaaral man tamit ma woon ko ne waaw, dootu ko defati, ma continuer di génn ak jëkkër ji en même temps di jouer les femmes hypocrites. Kon kay ma chérie, bu dee ragaloo loolu na neex.
My bestie kay ragal naa.
Ah, yow kay ragaloo xarit sa xarit sa moom ba nga doon génn ak waa ji xamoon na ko.
Non, en fait waa ji moom de nature cousin wam la.
Ma chérie, na doon garde du corps am, on s'en fiche. Dama ne ba xam ba mu doon génn ak waa ji, yow xam nga ko waa wala déedéet? Xamoon nga ko moom? Est-ce que xamoon na ne yow yaa ngi doon génn ak waa ji?
Xam man xamuma woon que ni ñoom ñaar ñu ngi doon génn.
Moom xamoon na ne yow yaa ngi doon génn ak waa ji. Collé ibbi sa noppi.
Amoon na si ay doute.
Cela veut dire kon moom moo ko tey dem génn ak waa ji, non seulement à sachant que waa ji mu ngi génn ak yow, mais moo ko tey aussi dem sëy ak moom.
Voilà, t'as tout compris.
Wuy ma, mbaa pànk nga rek xarit. Mën nga defante.
Ni may waxee nii mën naa tuuti rek, my bestie.
Yow munoo defante parce que dangaa tooy xarit, ku la dégg wax ji rek dafa tooy, kon xam nga ne munoo defante yow.
Déedéet.
Baal mu sedd balaa ñu la fay xët ba nga normal.
Waa, d'accord.
Sa xarit bi moo la gën a capable, gisuma ko de, waaye maa ko duulal lool. Sa xarit bee la gën a capable, moo la gën a féroce. Lemal sa geen nga toog ci, ma chérie. Ku ne xam nga ki la mën, danga ko dul nangu. Yaa ngi nii xullee nga bañ nangu say copain si sa loxo, ñu ne déeta ko waaye copain bi takk ko, ngay ñëw fi naan yow kooku noonu moom ngay génn ak jëkkëram. Kii de bis bu la yégee di nga xam ne lépp mojj de. Génnal ci lii nga ne balaa sa dënn bi ngay dem ci mocckat ba ca koñ ba.
Waa, d'accord, my bestie.
Munu leen xeex ba pare di provoquer.
My bestie, maa ngi ñëw dégg sànq.
Waa.
Mooy ki ma la doon wax sànq, moo dem ba am 35 ans te amul jëkkër.
Kan la?
Maa la doon woo sànq naa la sama benn copine.
Waa.
Mu dem ba âgé, amul jëkkër, famille bi, waa koñ bi yëpp ku nekk topp ko naan ko da ngaa war a am jëkkër, genre yooyu.
Waa.
Léegi nag maag moom ñu àndoon génn, mu taseeg benn borom oto daal di gaare comme si ne dafa nopp. Ñuy waxtaan ñoom ñaar, mu jël numéro am, ñuy waxtaan ba mu doxaan ko, mu ñëw wax ma ko, man ko bul ci dugg ndax kii xamoo ko, xamoo moom mooy kan, balaa nga cee dugg seetal ba xam moom mooy kan ba pare. Mu ne comme si ak pression bu ko seen famille teg, mu ne day dem sëyi. Après mu daal di dem, daal di sëyi, nekk ak xale bu góor bi. Au début baaxoon na daal ndax mi ngi ko doon toppatoo, di ko defal lépp. Mais ba mu demee ba mu xam ni jabar ji dafa ëmb, dafa disparaître, kenn déggatu ko. Allo?
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Léegi kenn déggatu ko, mu toog déggatu ko. Man ko tey nga tas sa sëy bi ndax yow yaa ngi sëy nit koo xamante ne léegi nga am doom te gisagoo ko. Mu ne garaawul, ba tey day sëy rek ndax lu mu xaar dafa yàgg. Mën naa toog moom jour bu muy am doom, jour bu mu accouché, jour boobu la jëkkër ji ñëw.
Léegi ba mu ñëwee mu fekk ko ci hôpital bi, mu ñëw imaginer sa jabar am doom, nga ñëw fekk ko ci hôpital bi, nga ni ko yow da ngay sikk ak moom ci biir hôpital bi. Wër na Yàlla, mu ne day sikk ak moom ci biir hôpital bi comme si ay gént la daal. Kooku ni ko yow wér nga, yow sa jabar am doom léegi nga ñëw ne da ngay sikk ak moom. Mu ne ko nangu la nga sikk ak man wala balaa ngaa ñàkk sa doom. Ndekete yow xale bu góor bi moom daa bëgg a sekk ak moom pour jël après ndox bu ñuy génnee pour mu jël ko yóbbu ko wala ñu perte seen doom ñoom ñaar. Yaa ngi comprendre?
Te kaa bi doo ko zirik kon.
Léegi nag après 3 jours lañ ci teg bébé bi gaañu.
Neen du ko zirik.
Sama xarit bi mel na ko amee dépression daal. Léegi après instant bi dañ kaa yóbbu ci benn sëriñ, ñu ne que ki mu doon sëyal du nit daal, comme genre daa am lu mu soxla woon ci moom rek daa di dem. Léegi nag dama bëggoon ko wax fii nii que parents yi nañu bàyyi seen doom yi li ngeen koy def, ndax kooku pression bi ñu ko teg moo tax mu dem dugg ci xamante ni xamul sax ki muy sëyal ba tey lii yëpp dal ko ci.
Dëgg la.
Instant bi mu ngi nii àndul ak xelam, kenn xamul. Instant bi dañ kaa internet si beneen hôpital fii.
Ok.
Lépp parent am pression yi ñu ko tegoon moo ko yóbbee lii lépp.
Dëgg la.
Billaay, ma bëggoon nag parents yi xool li ñuy def. Nit bu amul jëkkër ba heure boobu su comprendre ko, xamuñu lan moo tax amul jëkkër, waaye ñu teg ko pression ba mu dugg ci nit koo xam ne kenn xamul nit la, kenn xamul lu mu doon. Depuis doom ji gaañu ba tey boobu la ko gëj a teg bët, ba tey kenn xamul fu waa ji nekk.
Kon yéen da ngeen jàpp ne waa ji jinne la?
Ah, dañ kaa yóbbu ci benn sëriñ de, loolu la wax, nee na ku mu doon sëyal du nit.
Massa. Ah.
Ndax gisoo lu mu ko proposé ci hôpital bi mu bañ.
Ah, man kay foofu rek moo ma jaaxal ci kaa bi.
Bébé bi gaañu.
Te moom ba mu duggee di moom hôpital la public la wala privé?
Clinique la.
Ci clinique. Ba mu kiiwee Ay naan jiw Tijaan ba mu jógee ci hôpital bi, xaw ma ba mu jógee accoucher ci table bi ci néeg bu mu kii, moom kat moo ko prévenir ne jabar ji accouché na?
Ñëw fekk ko fa. Kenn xamul ba tey, ñoom dañoo xëy rek gis ko. Jour ba mu amee doom lañ ko gis. Loolu tamit jaaxal na nit ñi, ndax ba mu ëmbee la ko gëj a gis, ba jour ba mu accouché, jour boobu la ñëw.
Ah, ok, en tout cas merci ci partage bi, ma chérie. Allô?
Maa ngi si nekk.
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Maa ngi si, man de dafa amoon lu ma bëggoon nga dimbali ma si sama bopp bi dafa ubbu.
Waa, lu xew, ma chérie?
Maa ngi si, xam nga keroog maa la woowoon di la wax si sama affaire jëkkër bi, man la dàq naa ko ba ma envoyé la Ablaye Ndiaye mi kolas ko banaana bi, dañ koy fàttali.
Waa si, loolu yàgg na de, xarit.
Waaw, léegi nag maa ngi si, xam nga man dama doon njëkk a amoon ku ma doon génnal. Avant kooku laa bëggoon, man ak moom génnu xale lañ doon génn daal. Ñoo xamante woon Sénégal ba ñëw fii nii. Léegi nag maa ngi si, dama bëgg a delluwaat si kooku.
Kan la noonu?
Kooku man ak moom ñoo doon génn, génn xale lañ doon génn. Léegi moom nag ba tey amul jabar. Xam nga man sa yoon naa ba mag sama jëkkër ji ay doom. Léegi moom nag ba tey amul jabar, kuñ ko woon danaa bëgg kooku.
Damay ñus Ngeen naan ma jus Tidiane. Tidiane dina naan, Tidiane du naan sucré, Tidiane du naan boisson, du naan jus de fruit, du naan yii yëpp. Ñun ñoo ko opté pour loolu. Yii yëpp Tidiane du ko naan. Arrêté leen mu naan jus Tidiane. Bu dee jus Tidiane sax maa tey. Ñëwal xarit, baal ma wax.
Waa, léegi nag man ak moom Sénégal lañ xamante woon. Maa ko nag jiitu fii nii, maa ko jiitu ci réew mi. Après moom si la ko ay mbokkam indi. Yaa may dégg, loolu lépp ñu doon génn daal, génn bu neex, génnu xale. Après man si laa gisante woon ak sama jëkkër ji, dem sëy ak moom. Léegi may bis man daal sama xel daal dafa nekkaat si moom pour ma demaat si moom.
Borom cucu banaana boobu?
Déedéet, man ay waxuma la kooku de, ki ma njëkkoon a nekkal.
Merci, ok.
Man cucu banaana boobu koy doy na sax, ki ma njëkkoon a nekkal.
Waaye léegi ah, kooku bu fekkee ku baax la, ma chérie, loolu kay jarul laajte, loolu sa choix la wala?
Waaye déedéet, maa ngi si damaa ut numéro am, envoyé ko message ne ko ci loo nekk, mu ne ma maa ngi si jàmm.
Waaw.
Ma ne ko après man ak moom ñu waxtaan, yaa may dégg. Mu ne ma yow foo nekk nii, may wax ko fi ma nekk. Ah, moom nag boobu ba tey amul jabar, ndax mbokkam yi ñu ngi koy utal jabar, mu ne moom bugut.
Kuñ ko yow kuñ ko utal, mu ne moom bëggul. Léegi man ak moom ñu waxtaan. Après ma xëy suba teel woowaat ko, mu ne ma: "Yow wax ma lan nga bëgg, waxal li nga bëgg moo gën sa wiiri wiiri yi." Ma ne ko woon bëgguma dara, dama laa jàppee rek ak sama mag, ma lay woo di waxtaan ak yow. Bu nekkee tamit bëggoo ma yow waxanteeg yow, nga wax ma, dootuma la woote. Mu ne ma waa bëgguma nga waxanteeg man, ndax man maa ngi ci leneen, daa am ci lu ma nekk. Ma ne ko ah. Mu ne ma waa. Ma ne ko waa, léegi loolu baax na. Ba ki dem ma toog, mu envoyé ma message si làmb ji, ne ma: "Yow rek yaa ñu um, moo tax kenn daanuñu." Comme ça bëgg daal xëccaat daal waxtaan. Léegi may laaj maay bi si kii moom lan la bëgg, est-ce que bëgg na ma rier rier?
Oui.
Salaamaaleykum.
Ça va, waaleykum salaam.
Ça va, may bés ci loo ne?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
En fait, dama amoon.